Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Alhimma, tey jii di àllarba, 4 fan ci safar 1447 hijri, nekk 20, nekk 30 fan ci weeru juillet 2025 miladiya. Tel Aviv, ki nga xam ne moo jiite Knesset bu Israël te mooy parlement ba, daa xam ne daa wax jëme ci état Europe bi, mooy réew Europe bi, di leen xam ne bu fekkee ne da ngeen a nekk ñoo xam da ngeen a xemeem, da ngeen a bëgg daal ci li nga xam ne yéen a ngi koy tuddee état Palestine. Bu fekkee da ngeen a bëgg daal état Palestine am, mooy loolu ngeen a tuddee état Palestine, bu ngeen bëggee moo am, taxawal leen ko fële ca London wala Paris. Waaw, fekkee da ngeen a bëgg a taxawal état Palestine, yéen ñooñu nga xam da ngeen a bëgg état Palestine taxaw, na ngeen ko taxawal ca seen réew, na ngeen ko taxawal fële ca London wala Paris. Li ñuy wax récompense do Hamas ci reconnaître état Palestine, ne leen leer na du andi mukk stabilité, du andi ak stabilité de. Li ñuy wax stabilité mooy ak dal, loolu du ko andi. Ak dund goo xam dund gu jaar yoon la, mooy dund gu neex daal, te mooy dund goo xam ne da ngeen ko mën a def seen biir, moo xam groupe yi nekk seen biir yëpp daañu ànd dund goo xam ne kenn ku nekk da ngay yéene sa bopp jàmm, kenn ku nekk nangul sa morom, te it ngeen ba tey kenn ku nekk ba tey respecté sa morom. Loolu daal nee na du ko andi. État Palestine bu taxawee, bu taxawale, nee wër na loolu du am. Lii am daal mooy dañuy gën a rey, dañuy gën a rey. Siyaar baax naka yite baa ngi jàmm, dañuy gën a faat askanu Israël. État Palestine daal li ñu jàpp ne bis bu taxawee moom bay ba ñu xam ne stabilité du am, dundu gu jaar yoon du am. Lii am daal mooy rey israéliens yi day gën a yokk, day gën a tax israéliens yi di gën a dee rek. Ñoom loolu lañu jàpp ñoom. Asalaamaaleykum alima, tey jii di àllarba, 4 fan ci weeru safar 1447 hijri, nekk 30 fan ci weeru sulier 2025 miladi. Kii mooy al-Ahmad wala al-Ummat, moom nag moo jiite armée bu Liban. Nee na armée bu Liban day nekkul armée boo xam dafa doy ci mën a yàq tentative bu mën a doon boo xam ne dafa jëm ci laal sécurité bu Liban ak jàmmi waa Liban. Waaw, nee na daal seen armée bii di armée bu Liban nekkul armée boo xam ne dafa yambara de wala dafa doy di ci mën a yàq tentative bu mën a doon boo xam ne daa jëm ci laal sécurité bi bu Liban wala jàmmi waa Liban, mooy ña fa dëkk, wala sax muy xëcc nation bi jëme ko ci fitna. Nee na armée bi dana continuer wéyal ab liggéeyam, wéyal ay fonction, mooy ab liggéeyam, et compléter l'extension de l'autorité internationale ci mboolem seen suuf si nag, mooy suufu Liban. Loolu daal la chef bu armée bu Liban xamle. Waaw, da ngeen koy wane loolu, wax da ngeen koy wane bu baax. Man da gisuma fi ngeen ko wane moom.
Osama Sibi, yéen a bëri tappale. Alqaida moo bëri tappale dëgg dëgg. Yéen daal li ngeen di layee, seenu lay mooy donte kii mu tuddati waaye Abdul Malik al-Hawsi Badruddin daal moo ëpp lu mu def si Amérique, bombardé seen bateau, bombardé foofu ci Albahar Ahmar, mooy bateau yi fay jaar yëpp ñu koy bombardé. Waaye daal gars yi gisagun Amérique teg si moom koo xam ni da nga kaa rey wala da nga kaa jàpp ak xeet yooyu. Waaye daal yéen daal la ñuy teg lii sanction yi. Alqaida ak ñoo bëri tappale dëgg dëgg dëgg.
Asalaamaaleykum alhimma, tey jii di àllarba, 4 fan ci weeru safar 1447 hijri, nekk 30 fan ci weeru juillet 2025 miladiya. Lula da Silva mi président Brésil nee na président Trump daal mi ngi violé souveraineté suñu réew, te it mi ngi jéem a teg ay pression ci suñu kaw, ba pare di li ñuy wax menace d'imposer des droits de douane. Yooyu yëpp daal mi ngi koy teg ci suñu kaw. Droit de douane boo xam ne àgg na, taux bi àgg na ci 50%, mu def mu nekk benn menace di ab xupp daal. Te it ba tey mi ngi lànk proposition yi suñu gouvernement bi pour négocier. Nekk nga xamee ne suñu réew mi day réew moo xam ne lantata faawad du négocier ci benn waxtu nag. Nekk nga xamee ne donte nekk na moom Suñu réew mi nekk réew mu ndaw moo xam ne mi ngi jàkkaarloog benn réew mu mag muy Amérique, du tax mukk ñu ragal wala ñu dellu ginnaaw. Waaw, ndax nee na proposition suñu gouvernement bi ñu proposé woon ngir amal ay waxtaan, ay négocier, da koo lànk. Waaw, nit nga xamee ne xam na ne suñu réew mi ci boppam du négocier ci benn waxtu. Waaw, bu fekkee lànk na moom, ndax suñu réew mi nekk na réew mu ndaw moo xam ne mi ngi jàkkaarloog mel réew mu mag muy Amérique, te noonu xam nañu bu baax force économie ak force militaire bi Amérique am, xam nañ ko. Waaye nag lii, ginnaaw bi ñu ko xamee ba noppi, lii moom du nekk loo xam ne mën na noo gàllankoor wala mu ñuy seene wala mu ñuy def li ñuy wax triplé, te it duñu ragal loo. Neen lii daal mën naa indi, mën naa nekk loo xam ne, waaw, daa wax ne wa haza yuqliquna, lii mën na noo gàllankoor lii, te mooy Amérique force bi mu am ci wàllu économie ak force bi mu am ci wàllu militairement. Nee na lii mën na noo gàllankoor wala mën na noo seene wala mën naa def suñu kaw lu ñuy wax triplé. Waaye nag duñ waaye nag wala yu xiifu naa, duñ ragal loo de, tax ñu ragal leen, tax ñu ragal mukk, tax ñu ragal mukk. Donte moom réewu Amérique ku am doole ci wàllu économie, ku am doole ci wàllu militairement, waaw, waaye nag du tax ñu ragal moom. Waaw, macha Allah, yàlla na Yàlla jàppale.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Alhimma, ñu ngi leen di ziar baax, di jéggalu gëj gi dugg gi, ziar tënku rek. Mbaa yéen ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ñu sukkandikoo ci source xabaar bi di Alxadat, Hezbollah moom ma ngay séddale ay matériel fële ci ay village chiite yu nekk ca bët saalumi Liban, en prévision, maanaam ngir fagaru ci reprise de la guerre, maanaam ngir fagaru ci wàllum guerre bi dooraat. Asalaamaaleykum Alhimma, ba tey ñu ñëwaat. Ki nga xam ne moo di Russie ma ngay xamal Iran di ko bàyyiloo xel ñu koy attaque, yeneen attaque yoo xamante ni daal Amérique ak Israël ñoo ko nar a def, mu ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum Alhimma, tey jii di àllarba, 4 fan ci weeru safar 1447 hijriya, nekk 30 fan ci weeru juillet 2025 miladiya. Kayfa yanzuru al amrikiyuna ila al udwan al israili fi Gaza? Américain yi naka lañ gisee agression yi Israël def fële ca bande Gaza? Américain yi naka lañ gisee agression yi nga xam ne Israël mu ngi koy def fële ca bande Gaza? Boo xoolee ñi nga xam ne ñoom dañoo soutien, ñi ngi toll ci 32%. Bu dee ñi nga xam ne dañoo lànk, ñoom nga xam ne soutien wuñ, ñu ngi toll ci 60%. Boo demee ci ñi nga xam ne nag ñoo askano ci parti, waaw, mooy soutenir wala soutien gi nga xam ne moom mi ngi jëm ci wàllu parti, waaw, ba xam ñii dañoo ànd ci li Israël di def, dañ koy soutien di ko dimbale wala déet. Boo demee ci ñi ñuy woowee ay démocratie yun, ñoom 8% yi, 8% dong la ci. Boo demee ci ñi nga xam ne ñooy démocratie yun, ñoom 8% dong la ci. Boo demee ci républicain yi nag, 71%. Boo demee ci ñi nga xam ne dañoo indépendant, 25%. Léegi al mawqifu min Netanyahu, mooy position boo xam ne ci position ci Netanyahu daal. Bu dee moom Netanyahu, naka lañ taxawee ci ay mbirum? 52% yi dañoo def lu ñuy wax selbi, dañoo négatif. Waaw, 52% yi dañoo négatif. Bu dee 29% yi dañoo positif. Bu dee 19% yi dañoo neutre. Neutre mooy féetuwuñ fenn daal, féetuwuñ fenn. Kon daal 52% yi moom dañoo négatif. Bu dee 29% yi dañoo positif. Waaw, 52% yi ñoo négatif, 29% yi positif, 19% yi dañoo neutre, féetuwuñ fenn. Waaw, lii daal mooy position ci bu dee Netanyahu moom.
Lii nag Australie la, moo doon essayé benn satellite, astafurlah, moo doon sànni benn satellite ci kaw, waaye bi ko roquette bi sànnee daal 14 secondes dong la def, daal di daanuwaat.
Musiba si kaw musiba si kaw musiba ci Afrique yi. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllu bitim réew fële ca réewum Togo, ñoom daal nee na ay kuréel wala boog ay groupe daal yoo xam ne dañoo yor ay armes, ñoom nag ñoo ngi bokk ci Al-Qaïda. Ñoom daal ay bànqaas la rek ci Al-Qaïda. Ñoom nag dañoo faat ay civil yu baree baree bari ca seenum réew. Ñoom nag lim nañ ko di ko lim daal ren jii wala boog si lu yàggut daal dara wala ren rek, ñoom faatal nañ leen lu tolloog 54 ci seen civil yi ak juróom-ñetti soldat yoo xam ni ñoo ngi bokk ci seen armée bi. Def nañ fa tamit ay song yu baree baree bari ba sax ñoom armée bi daal yabal nañ luy tolloog 8000 ci ay soldats mu dem ci nord bi, ci frontière bi seen diggante ak réewum Burkina Faso, ngir daal assurer seen sécurité foofu, ndax song yi dafa tegaloo seen kaw lool. Angola kon ay jafe-jafe ba tey jeexagul, mu ngay continuer. Ñoom nag la ñuy naqarlu mooy essence ba lan yokk. Fi mu toll nii nag faatagul nañ ca luy tolloog 22 personnes, faat nañ leen ca, blessé tamit luy tolloog 197. Police tamit jàpp na luy comme daal lim buy tolloog 1214 ci ay nit, police jàpp na leen. Ñoom nag lim nañ ab lim bu takk lool daal ni ñoom daal ñoom ñëpp ñoo ngi dund jafe-jafe yu métti lool ngir njëg bi nga xam ni que dañ ko li daal yokk. Aussi tamit dañ faa daj ay bitig yu baree baree bari ngir manifestation yi comme rek ni mu fi amee woon fii ci Sénégal. Sab Yàlla lii day ak a yaatu, dafa yaatu si Dakar lool. Man nag lii may waaj a wax nii dama xamatul daal fan laa ko di woon, dama xamatul dama kaa liiroon wala dama déggoon nit borom xam-xam di ko wax, xaw ma daal. Waaye daal amoon na fa xam ne moom foofu laa ko déggee woon. Su ma juumul nag, xaw man daal mos naa koo liir si benn li rapport ñu ni am na kër yu baree baree bari wala bokk yu dëkk daal yu baree baree bari yoo xam ni moo féetee ak géej gi, mu ni géej gi dana ko mos a nangu daal di sax joxe ay at yu sore sore sori. Après nag may topp si mbir moomu, man loolu nan la may nekk, mais man damaa doon gis maanaam Yusuf, yonente Yàlla Yusuf alayhi salaam, amoon na benn téere bu mu doon liir bu tudd Ëllëgu Misra, mi nga doon liiral ko ni wax Potifar. Mais téere bi maanaam lépp lu mu waxoon ci Misra si ëllëgam rek, maanaam téere bi maanaam avant, maanaam am na ati ati at, mais loolu dafa dem ba ñëw, maanaam lépp lu mu bindoon si téere bi rek dafa am comme ni nga ko bindee woon si téere bi, ak fi mu egsee sax ba naan nit ñi nga xam ni ñoom ñoo dem ba am danañ dem ba bokk si nit ñi gën a ñàkk, nit ñu ñàkk ñi aussi danañ dem ba bokk si nit ñi gën a am. Maanaam te loolu moom dafa am, ndax àgg na sax ba si taama ak caamiin yi am daal affaire yu compliqué. Mais tamit kooku lu ma déggee woon muy expliqué si Dakar noonu, sama xel si loolu la demoon. Man nag xamatuma si nit laa ko déggee, xamatuma dama ko doon liir, mais yal na Yàlla dolli sutura rek. Géej gi maanaam daa comme daal dafa bari. Yow fekkee ne jógee nga jàmmalaay, ah foofu noonu nga jaar Yoof, jaar comme nga wàcc daal egsi ba Ngor, côté Ngor ay Okaam, foofu yëpp benn la, Mermoz maanaam su comme daal su fekkee xool nga foofu si carte bi nii, ndox mi da ko xisaar, da ko wër yëpp. Nga jógee foofu dikkaat ba Fann, moo Fann xaw ma egsiwaat su mujjun gii nii, géej gi kenn wax naan dana ko xaar kuñ kante yow Yàlla ngay waag siwaat ba si Dakar Plateau jëm si kaw. Maam daal Yàlla baax na, yal na Yàlla dolli sutura. Waaye lii ah loolu daal loolu rek lañ ci wax. Man ak Afrique gii jëmmi Mouhamed Hamdan mi si boppam, man maanaam man occidentaux yi dañ maa jaaxal quoi. Am kii kay am na réew yoo xam ne ñoom ñoo koy jàppale, ñoom xam nañ bu baax yenn réew ñoo koy jàppale. Ñoom ñii dañ fay dem toog fa dafa def ay ndaje yëpp, muy loo xam ni kenn mënu ko wedd. Waaw, lu leer nañu la, ñoom ñii ay rebelle lañ, waaye am na ay réew yoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. Ñoom ñii dañ fay dem ñu may leen ñu def fa seeni ndaje, conférence ak yëpp. Nan teg réew yooyu ay sanctions yu diis, ñu bàyyi di leen jàppale.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Dama fële si ñoo lay siyaare, di siyaare waa groupe yëpp, di ñaan tawfeex bu baax a baax. Waaw góor, waa Iran ñu ngi ci liggéey bu rëy de, ñu ngi ci liggéey bu rëy. Yàlla na Yàlla gën a dooleel. Lii dana tax ku bëggoon a dugg Iran ngir def li ñuy wax jaasus wala nga bëgg a def meneen pexe, da nga arrière bu baax a baax, da nga ko seetantal seetal bu baax, ndax lii ñuy def lu baax la. Waaw, képp koo xam ne tuumaal nañ la rek, ñu jël la jàppal enquête la ba xam enquête bu kiir daañ xam ba xam moom Mossad dafa nekk wala nekk lu fa, ndax waa Israël luñ capable amul, luñ mënul rek moom da nga ko réer, waaye ci seen caacaa romb na fa.
Daara ji maa ngi leen siyaar bu baax. Xam naa li ku mel ne Liban nag jar naa ñaanal bu baax, ndax gars yi seen banditisme gi ci nga xam nañ nekkee ñu ko tàmbalee yàgg na lool. Ci jamonoy Hassan Nasrallah ba tey ña nga ca, te complot bi ñuy def moom dafa doon leer nañ loo xam ne ni amul lu ci xóot. Ñoom ci sa européen américain li ñuy def doon lu naqaree jàngat daal, ndax dafa leer. Mooy caay-caay gi ñuy def daal doon loo xam ni xam-xam bëri dafa jar nga xam ko. Mooy daanaka booy xool doo gis, ndax li ñuy def moom dafa fàng lu ne fàng na jërta jeex. Loolu ni Olof Njaay waxee, dañuy yaakaar ne li ñuy def daal dafa doon nëbb. Ñoom li ñuy def ak caay-caay la goo xam dafa leer nañ nañ comme digg bëccëg ni mel. Nit ñëpp bàyyi xel, koo xool gis ko. Liban niñ koy def wan ne moom kat dañoo war a nangu ngànnaay Hizbullah. Ima nga xam Liban ñaari tànn rek lay am, ñaari xiyaar: benn jël ngànnaay Hizbullah yi, wala ñu duggaat ci guerre, wala ñu bàyyi leen Israël daal mu def leen ni leen def. Tey Amérique tamit nanguwul jël benn garantie ci ngànnaay Hizbullah bi ñu ko jëlee Liban dana am jàmm. Waaw, nga xam ne léegi Amérique bu fekkoon garantie na sax, garantie bi dëgërut, waxuma laa nag moom nangu leen garantie. Waaw, xam nga te it Nawaf Salam mi nga xam mooy premier ministre bu Liban waxoon na bu yàgg wane ne Hizbullah kat moom lu coow li bëri bëri am na noo xam bu ko taxew doon ba tey Liban nekkatul Liban. Waaye léegi xam nga dana waar mun daal Liban daal mi ngi jafe-jafe yu méttee métti yoo xam daal nga xam ne moom first ngànnaay nga xam ne tey jii àllarba ji ak démb ci talaata ji lu bëree bëri mën naa xewaat, wala ko mooy rek Israël di ci li mu daan def di nangu. Xam nga objectif moom nit ki wax na objectif moom tam leer naññi. Kon li am solo mooy waxtaan wi njëriñ li tax mënees su ko seetlu muy bëri mooy Israël moom li ko tax jóg mooy nangu Liban def ko ci mu ne moom ko carrément, nga xam Liban dootu amati, loolu ko tax jóg. Waa kooku tey loolu moom lu mu gëm ci ay téeram la, mu doon pas-pas boo xam da ko gëm, ñoom ñu gëm ko. Waa kooku booy waxtaan moom nooy waxtaanee moom nangu nga naa Hizbullah kay mooy jaar ci kaw Liban jàll, nangu ko jaar ci nga xam ñoom loolu taxu leen jóg. Leen tax a jóg mooy Liban bu nekkoon kat man nangu naa bokk Israël, nekkatuma man, ñëpp ay chiffres ñu nekk. Léegi boobaa jàmm am te kon mooy jàmm tam xam nga. Te Israël boo ngeen gisee fi ne moo la bëgg a nangu fi, bu ko nangoo réew julli yëm taxaloo waat ñooñu du am jàmm. Xam nga yow bu fekkee daa bëgg a nangu ba nanguwaale Iran, Iraq, Iran mën naa nekk, Iran mën naa nekkati Iraq bu ko Israël nangu woon moom ko léegi def fa base militaire Iran ci lu mu nekk. Waaye caaxaan baaxut. Comme mooy jàmm daal xam naa ne moom jafe na, te léegi jàmm ji war naa mën a yomb lool. Jullit yëpp ñu xaw a booloo dara képp rek yi fi soppeeku. Bu fekkoon ñii mu wax kat dëgg lañ demee jamono ji jàpp kuy jàpp seen wax war nga ko war a jàpp jamono ji européen yi, ndax Allemagne kii France génn na, Angleterre génn, ku ne wax ne dañuy reconnaître état Palestine, ndax wax ko waxin wax bu leer la. Waaye ñoom seen i wax bu fekkoon wax kat dëgg lañ, bu ñu waxee nga jàpp ko. Waaye man comme dañ maa yàgg wax lu dëgg, yàgg wax lu dëgg ba sama noppi boy ci loolu, bu ñu ma waxee du ma gëm. Lu ñu ma wax ci wàllu lu ñu dëgg rek damay bàyyi ba gis ko, su ma gisee naa kon laxal laa, waaye gëm ko ci seen wax noonu boo def. Macron génn na fee, premier ministre bu Angleterre génn fee, ku ne wax wane ne bu ñu àggee bi sàngam wala bu ñu àggee wax sàngam dañuy reconnaître kat état Palestine. Wax jooju day bu doon nit ñu sincère lu ñu war a jàpp la. Waaye comme ñu tàmbali ñu wax dëgg rek, wax dëgg yàlla man du ma yàqal sama nelaw, du ma yàqal sama gëm-gëm ba ma doon gëm, wax dëgg yàlla. Ndax comme ñoom lu ñuy wax du dëgg, lu ñuy wax rek du dëgg, waaw, lu ñuy wax rek du dëgg. Waaye ñoom Israël nag li mat a bàyyi xel mooy lu coow li bëri bëri ci waxtaan wu mën a doon, la ko tax a jóg de mooy nangu foofu boole ko suufam. Loolu luñ gëm-gëm la, xaqiida la bu xóot ñoom te dëgg këng. Kooku nag lu ñu la mën a waxaat rek du dëgg. Kon Liban man li ma leen di conseil, Hizbullah gi mooy seen ngànnaay. Hizbullah mooy ngànnaayul Liban. Waaw, taalaa yi ne Hizbullah yi nu mu fi woon kat ñee xisbu seetaan nañ. Bu France génnee ànd ak Liban ci wet wala wet goo xam ànd fa ak moom, mooy France day wane ne kat moom mooy aar état Liban, ndax intérêt mi fa nekk total comme ni amee Sénégal intérêt Liban la ëppee. Fi ni bu ngeen gisee sax li ñun Sénégal li ñu boole Liban sax France la. Libanais yi ci njëkk indépendance lañ fi nekkoon. Fii Libanais yi moom boo demee foo dem ci Sénégal yaakaar naa ci barab yi yàgg yi ñoo fa nekk. Libanais yi Dakar moom xamuñ fa dara, waaye Sandaga maa ngi ñaan Libanais yi. La ko war na mooy lëkkale gu lëkkaloo goo France ak Sénégal ak Liban yi ko lëkkaloo ci commerce moo fi indi Libanais yi. Ba Libanais yi sax am na ñoo xam fi kër, yaakaar naa ne am na fi ay suuf sax yaatu. Loolu nag France nag intérêt boobu mu am ci Liban nag moom lay sàmm ba tey. Ba waaye nag li mu gëm nag mooy Hezbollah dañ ko war a désarmer na ci ay ngànnaayam. Waaw, loolu xel nangu te Hezbollah te Israël kat nee na ma nangutu jógee fa nangu ca Liban, nangu fa jógee ca nord ba yi mën a doon. Hezbollah nag day joxe ngànnaayam, loolu xel ko nangu. Hezbollah nee na moom du joxe ngànnaayam, loolu caaxaan baaxut. Kon léegi jamono ji mooy àgg na jamono joo xam xeex daa mënta ñàkk rek, xeex daa mënta ñàkk.
Ah, man daal xam naa ne siif bon na, wallahi siif bon na, américain yi bon nañ, européen yi bon nañ. Te li ñuy def moom laaju xam-xam bu yaatu pour nga mën ko analyser. Dafa ton lool, dafa ton mbon gi ñuy def, dafa ton lool. Ñëpp nga gis, amul kenn ku mu nëbb koo xam ne nii laaj na nga am xam-xam bu yaatu mën ko décortiquer, booy xool doo gis. Yàlla na Yàlla toroxal rek. Daaral Himma, loolu ngeen gis noonu muy benn reportage boo xam ne nii BBC moo ko def, di ci wane Amérique lan la daj ci xeex bi amoon diggante Iran ak Israël tam nekk 12 jours. Waaw, 12 jours yooyu nag yaakaar naa ne ñëpp xam nañ li ca xew, nëbbuut wala am lu ci nëbbu, am lu ci nëbbu, waaye li feeñ na doy na sëkk. Mooy guerre bi gën a metti ci Israël, te Israël négociation yi gën a yomb ci moom mooy yooyu négociation yoo xam ne rek day mel na rek mooy li gën a yomb. Yaakaar naa ne négociation yi mu tudd 12 heures de temps, 12 jours la, waaye négociation yi mu tudd 12 heures de temps. Waaw, loolu lépp tamit ëmb kenn. Waaye Amérique nag guerre boobu da ciy jëfandikoo lu bëree bëri ci ay ngànnaayam ci wàllu système défense. Lu tolloog boo xooloon système défense bi mu yor ci gën a sophistiqué, boo xaaj ñeenti xaaj, benn bi jëfandikoo na ko ci. Waaw, ci missile yooyu yi nga xam ne mooy intercepté missile balistique Iran yi. Kon loolu indil ko nag surprise boo xam ne nii ci li mu yoroon réservé ko. Waaw, loolu nag indi ay polémique ci wàllu sécurité mondiale bi, ci wàllu Amérique ngir ni mu demee. Moo tax ñaari source informé ne kat Amérique jëmam jeexal na daal lu tolloog ngànnaay mi yooyu fekkoon ñeenti xaaj la, benn ba moom jeex na ci intercepté gu doon intercepté missile Iran yi. Aleykum salaam, bisimilah. Yaa ngi dégg ci biir guerre boobu nga xam ni nii 12 jours dong la continuer ci mooy ci weeru juin bi ñu génn. Waaw, loolu nag intercepté gi ñu doon intercepté missile Iran yooyu nga xam ne missile balistique la, dafa indi benn taux boo xam ne ni kawe na li Amérique mën a produit, nga xam ne daal mel ni muy jëfandikoo day mel ne dafa ëpp li muy produit. Waaw, xam nga moom Israël moom Amérique ñoom ñoo bokk li ñuy bokk, waaye yaakaar naa da métti ci moom. Moo tax am na ay sources yoo xam ne force américaine yi ñoom intercepté na ay missiles yu bëri balistique Iran yi, lancé na lu ëpp tamit 100 ci ay missiles yi Tchad wala lu ëpp lool sax lu mat 50. Waaw, loolu nag lu am solo la ndax dafa seer. Gis nga benn ci Tchad bi ñu indi woon rek ci Israël ay jamono bi yàggoon, ni ñuy waxee rek nga xam ne daanaka li koy activé rek dina mat 100 soldat di ko gonfale ñoom, ndax ñoo mën communication te dañuy wax da du dëgg. Waaw, di wax loolu. Waaw, Amérique nag am na juróom-ñaari système défense bu Tchad, jëfandikoo na ñaar ya. Waaw, ak Israël ci biir conflit bi amoon diggante Iran ak Israël. Moo tax nag ñu ne lim boobu nag nga xam ay système défense intercepteur yu Tchad yooyu ci lu mel ne ci diir bu gàtt bii dafa indil Amérique ab yër-yër bu yaatoo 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 ci wàllu réseau de défense missile boobu Amérique bi. Waaw, ndax dafa manqué lu bëree bëree bëri bëri. Waaw, te yéen mu coûté ko cher lool. Te it te jamono jooju muy coûté cher nag, population Amérique bi nga xam ñoo daan défendre Israël demel ne taux bi ñu ko daan défendre wala niveau bi ñu ko daan défendre ci wàllu taarix, daan jàppale Israël baax ba di ànd ak moom ci lu Amérique def, demee dafa delluwaat gannaaw baax, ñu bëree bëri ànd ñoom Amérique daal ci jàppale ko mu jàppale Israël. Kon loolu doon lu am solo. Waaw, mooy moom daal Iran moom am lu mu wane. Waaw, ba mu ko wanee ba noppi tamit toogaatut, dafa jekkaat jekkaat ci ko waat toogaat wa am lu mu def rof galgal ba noppi xàccu direct tëj rof galgal mooy nangu naa négocier de, waaye négocier tamit ci ay conditions la. Bii toppaat tamit nga wane waat yeneen missile yoo xam yaa ngi koy am. Moo tax dafa jar a ñaanal daal, ndax Israël mii li mu bëgg bu amee benn jullit du nekk jàmm. Loolu moo tax loolu ñëpp dañu ko war a xam. Objectif moom bu amee benn jullit doon nekk jàmm. Waaw, te it comme Alxuraan waxoon nañu ne walan tardaa ankal yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum, te ñun mënuñoo bàyyi suñu diine. Kon te ñun duñ d'accord ak ñoom, duñ d'accord ñu mukk, ndax dañoo bàyyi suñu diine fekk si leen, te ñun duñ bàyyi suñu diine, mooy duñ d'accord. Kon ki li am solo mooy nañ wuti ay yet rek, waaye doolu mastaratu min quwwa. Bu ñu ko wutee nag léegi moom boobaa yii fi mën naa bañ a àgg fii ni fi mu àgg yëpp seetaange la, waaye buñ jàmm moom 100% mënta am. Waaw, waaye nag am na am ndax jimen sallallahu alayhi wasallam ba tey yi yahud yi ci leen lañ nekk, siif yi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekk moom ñoom chaque jour ñu ne kirtim seen diggante ak yahud yi ak jullit yi. Chaque jour rek buñ toogee ba jàgg rek yahud yi def lañ waxoon ñu teg ko, ñu defanteeg ñoom. Xam nga l'islam moom naka dëgg diine jàmm la, diine tasaamoo la, yaatu dënn. Waaye teewul yahud moom la Yàlla bindee muy koo xam ne nii xamut ay accord, xamul loolu. Loolu Alxuraan, comme Alxuraan ko wax, alayhi salaam, bismillah, comme Alxuraan ko wax ne ñun ci loolu la ñuy sukkandiku. Waaw, Kon loolu mooy ñu xamee ko noonu rek, mooy jàmm daal moom doom, ndax yahudi liñ bëgg Yàlla joxu ko kenn, mooy Amérique moom ñoom ñooy seen baay. Liñ bëgg mooy benn jullit ba mu yor benn ngànnaay, te yow jullit ñu ne la yore ngànnaay yu rëy, yore kur Baay Faal, yore yetu kel, ah, yoral paaka, yoral lim cakk, ah, yoral lasper, yoral cokket. Amérique ne la yow bu ci yor dara, yow daal ne yaras noonu ma ñëw jaar sa kaw jàll, yow dootu nekk rek kenn. Ah, loolu xel nangu ko, Yàlla bëgg woon na àdduna si. Ah, xam nga caaxaan baaxut daal, waaye nag yow jullit ñi leen war noonu ci caaxaan rek ak kenn xamut. Ah, loolu waaye daal dana waar daal.
Salaamaaleykum waa daara ji. Kii nag benn officier sous-marin nucléaire la bu marine bu américain yi. Li tax mu démissionné nag, nee na génocide bële di am ca bande de Gaza, parce que moom mënul jàppale réewam lu mat 22 mois ngi nii muy def crime de guerre fële ca bande de Gaza. Te nee na nit ñi dañuy wax ni dañoo war a respecter ak ak yelleefu doomu aadama yi daal, mooy droit de l'homme yi. Te nee na loolu lépp amut, kon nag moom démissionné na.
Waaw, Daara Al Himma, li ngeen gis nii mooy surtout Imam Khamenei moo ko publier, muy vidéo bi, muy port Haifa bi nga xam ni ni ko gaa yi waxee rek, alhamad al fiqari yi mooy yaxu di ginnaaw gu al iqtisaadu al israeli yi. Ndax Israël li muy jëlee bitim réew lépp bu dee 100 la, 90 yi foofu lay jaar. Iran nag doxant na fa paccax paccax na bay xolam sedd, te yéen ko daan dégg. Dafa ne kon wax ji mu wax coow lu bëri léegi, coow lépp kàttan na mu ñàkk na ko ngir ginnaaw farab yi ko fara Iran dóor. Israël nag lii lay bañ a dégg. Israël moom nee na moom Iran moom bu mu wane ay ngànnaayam, bu mu ko menacé, bu mu ko nang, Iran ne ko yow jógal fële, yow doo tus. Israël loolu la bañ a dégg. Israël moom bëggut ko menacé, bëggut ko ne ko yow doo tus, ak koy wane ay ngànnaay, ak koy wane ne que fii lañ ko lancé. Lii mooy lay tàng xolam, moom bëggut a wane lii. Iran fekkoon jéemut a wane benn ngànnaay, Israël mën na ko bàyyi, waaye Israël Iran day wane ay ngànnaay, wane na ko nag boo ma laalee ma lakk sagat. Loolu nag mooy waral Israël di xol bi tàng. Yahud yàlla na Yàlla toroxal yahud ba bon nañ. Waaw, secrétaire général bu Hezbollah Cheikh Naim Qassem nee na duñ jël mukk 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 mukk, duñ nangu mukk ñu jël Liban di ko boole ci Israël, di ko ci attaché daal. Donte addina bi dajaloo nañ bëgg loolu, ñu ko nangu, te dañ ko def muy otage tamit. Fii daal dara ci desit dund nit ñi dese moom duñ nangu loolu mukk. Naim Qassem loolu wax. Xam nga tey jii ci misaal démb tey diggante Iran ak diggante Liban ak Israël ak Amérique day gën a tar daal, rawatina ñu ruuxale rek ñu bëgg ma di nekk seen président bi di gën a gis naa ko ngeen léegi di wax, waaye dana waar daal.
Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di àllarba 4 fan ci weeru safar 1447 hijriya, nekk 30 fan ci weeru juillet 2025 miladi. Russia, benn tremblement de terre bu métti boo xam ne àgg na doole ji mooy force bi àgg na ci 8,8 degré, nga xam ne faraab na ca njëxal wala ca kanam tefesu Riis ga ñeel fi ñuy wax sippu jasira, te mooy fi ñuy wax Kaamit saat ka xawma ta Kaamit ka fa gën a sori ca penku réew mi la nag. Ba tax na daal ay duus yi nga xam mooy duus yi li ñuy wax ta tsunami, mooy moom la ñuy wax yëngatum géej. Duus yi daal jóg na lool, jóg na ba muur wala ba jéggi, man nga ne muur wala jéggi rek ay soon yoo xam ne soon yu nekk ci tefes ga la, soon yi nga xam ne nekk ci tefesu nooru île bi ñuy wax Alkuril, île bi ñuy wax Alkuril. Foofa daal am waaju ta tsunami, te mooy duusi ta tsunami boobu mooy yëngatum géej, yëngum yëg daal muur na wala jéggi na soon yooyu nga xam ne ñoo ne ñooy soon yi nekk ci tefesu nooru île bi ñuy wax Alkuril. Ah, yàlla na fa Yàlla andi jàmm rek. Tremblement de terre boobu am ca penku Russie daal, ñu ngi def ay opération yu jëm ci wàllu évacuation, mooy évacuer ak ay avertissement te tsunami bi mën a dem ba jéggi réew yi nga xam ne ñoo wër, réew yi nga xam ñooy océan bu Alhadi, mooy réew yi nga xam ñoo wër Alhadi yow ma wax mooy état yooyu. Kon mu ngi jëfe ay avertissement ci ñoom ci tsunami boobu. Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di àllarba 4 fan ci safar 1447 hijriya, nekk 30 fan ci juillet 2025 miladi. Xitaaw Xasa muy bande Gaza.
Ñi ñu wooyee représentant de clan ca Xaan Yunus ak Rafa ñooy xamle ne ñoom daal nanguwuñ, dañoo lànk aide yi ñu koy wàcce ci kaw jaww ji, di leen di tiim waa bande Gaza ak avion yi di wàcc ndimbali. Loolu daal lànk nañ ko. Ñoom daal li ñu sàkku mooy ndimbali ñu ubbi yoon yi, muy passage yi ñu ubbi ko, ñu jaarale fa ndimbali muy dund beeg yi ci aju ak garab yeeg yëpp yóbbu ko bande Gaza. Waaye daal lànk nañ ñuy wàcce aide yi ci kaw jaww ji. Loolu daal ñoom lañ lànk nañ ko ñoom, mooy ñi ñu woowee représentant de clan.
Li ñuy wax infirmerie yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci hôpital yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fële ca réewum Nigéria, ñoom daal dañoo door ab grève bu méttee méttee métti. Li ko waral nag, ñoom dañuy sàkk ñu yokkal leen seeni salaire. Nee na nag seen grève boobu daal mën naa diire jamono bu yàgg lool ba keroog ñi leen di yokkal seen salaire yooyu. Nee na it kenn mënu leen a déggoole seen diggante ak gouvernement ba, ndax daal soo xoolee dañ ñoom gouvernement ba nanguwul benn yoon ngir yokkal leen seeni salaire. Te itam ñoom it daal nee nañ dootuñu liggéey daal ba keroog rek ñu leen di yokkal seen salaire yooyu. Nigéria nag lii nii dafa mel ni nag yàgg na leen a dal lool, ndax ñoom luy tolloo 42 000, 42 000 ci ay infirmerie bàyyi nañ réewum Nigéria, génn réew ma dem ci beneen réew ci at yi nga xam ni passé woon na, ngir rek daal lan leen di fay moo leen arrangé wul ca seen réew, tax ñu dem bitim réew. Xale yi nga xam ne ñoom ñoo jugee fii ci Afrique di dem États-Unis di fa jàng ji, ñoom daal dañoo am jafe-jafe bu rëy, ndaxte nag coppite yi nga xam ni que États-Unis daf ko def ci wàllum visa yi daal liñ ci changé dafa bari lool lool, tax nag mu indi leen jafe-jafe lool. Loolu sax tax daal nit ñi nga xam ni ñoom ñoo yor ci wàllum côté boobu di ci dimbali doomu aadama yi, ñoom daal dañoo mujjee digal élèves yi pour que ñu toog fii di jàng ci seen réew te bañ a demati ci réew yi États-Unis pour di fa jàng. Ndax nag ñëpp xam nañ ni États-Unis dafa wàññi contrat visa yi, daf ko wàññi trop trop, da ngay comme daal da nga koy yokk ak di ko yokkaat renouveler, te nag ñoom nee na mën nañ ci am jafe-jafe ñoom élèves yi.
Asalaamaaleykum alhumma. Tey jii di àllarba 4 fan ci safar 1447 hijriya, fanweeri fan ci weeru sulet 2025 miladiya. Lii benn sondage bu bees la boo xam ne ma nga am fële ca New York ca Amérique. Sondage bi nag mooy bi gën a rëy ñeel atum 2025, huwa akbar li aami 2025, aami 2025 New York. Ki ñuy wax Zohran Mamdani moom day raw na mbooreem ñi nga xam ne dañoo posé candidat ngir jiite mairie bu New York. Ñoom ñëpp nag moom moo leen raw, moo leen raw ci sondage bi ñu def daal, moom moo leen fawqa, moo leen féete kaw. Waaw, moom nag na ko ñëpp ñaanal mu nekk maire bu New York, ndax ab jullit la ku am yéene ju rafet la ci Palestine, toujours day fésal faral gum faral Palestine, donte nag mbaam mu bon ma ca Amérique te jiite ko jamono ji ku ko bañ la, Donald Trump ku bañ kii la, waaye Yàlla moom day ànd ak moom. Waaw, sondage yu bees yi ñu def daal mooy sondage bi gën a rëy ñeel atum 2025 New York. Kon Zohran Mamdani daal kawe na mboolem ñi posé candidat ngir jiite mairie bu New York ñoom ñëpp nag. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Asalaamaaleykum alhimma. Tey jii di àllarba 4 fan ci safar 1447 hijriya, nekk 30 fan ci weeru juillet 2025 miladiya. Xam naa ab site internet wala muy ab site daal mooy waam, mooy xamle ne président bu Imarat ak président bu ak premier ministre bu Hind, ñoom ñaar ñu ngi recherché ci wàll ci par téléphone nag, ci téléphone lañu jokkoo pour renforcer relation coopération bi dox ci diggante ñaari réew yi, mooy réew mu Abu Dhabi te mooy Imarat ak New Delhi, New Delhi, naa foofu mooy capital ba lu mel noonu bu Hind. Ñoom daal, ñoom ñaar daal ñu ngi discuter ci téléphone pour renforcer relation coopération bi dox ci diggante ñaari réew yi.
Sopp na bi gis nga Donald Trump de ay boroomi xam-xamu laboratoire budgétaire fële ca université bu Yale tam nekk ca New Haven, ñoom ñooy wax ne daal Donald Trump daal apportel na États-Unis ci droit de douane marchandise étranger yi 17,3%, mooy téeméer boo jël rek yokk na ci 17 yu tegal ñett depuis bi mu ñëwee ci nguur geeg léegi. Di wax ni loolu nag moom gëj naa am lool depuis ñaareelu guerre mondiale. Kon daal ñu ne États-Unis, Donald Trump yokk na seen koom-koom ci xaalis bi jóge ci bitim réew daal di dugg biir États-Unis. Donald Trump yokk na ko bu baax a baax a baax a baax. Saa ngi góorgóorlu de, yow mi nga xam ne économie moo la ñor. Na bi waaw, ñoom de dañuy defar seen image moom, te it ay politiciens lañ comme ni nga ko waxee. Mais boo xoolee nag prix yi moom depuis Covid 19 ba léegi, mën nga ni daanaka wàññeeku fi wàññi bu tax ñu wax. Te it boo xoolee Benjamin Netanyahu ñëwaat lee mu def seeni yoonee tamit tëj bunt bi gënoon a ëpp importance ci àdduna boo xam ne bato yi foofu la ñuy jaar, ba noppi nag suuxal ay bato yu bato, yàq ay milliards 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 yoo xam ne seeni yoon yi digal nañ ko ci géej gi. Waaw, loolu moom impacté na àdduna bu baax a baax sax ci côté yu bare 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 bare. Waaw, mais Trump moom politique am daal actuellement ne ci droit de douane yi mi ngi ciy am xaalis moom. Waaw, parce que boo xoolee actuellement nii réew yi ci bare bare accepté nañ ko. Te gis nga Union européenne seen 15% yi mu leen teg, maa ngi dégg seen député yi sax am ko ci doon wax loolu moom nan lañ ko mën a nangoo daal nan. Ah, mais Amérique mooy patron bu Union mooy patron bu Europe. Waaw, après léegi Europe mooy patron bu Afrique. Noonu dong la àdduna bi demee. Asalaamaaleykum alhamdulilah. Premier ministre bu britannique bi Keir Starmer mooy wax ne Royaume-Uni daal dina suivre exemple bi France joxe pour ñu reconnaître état bu Palestine. Lii nag damaa jàpp ne ñoom dañ ko waxtaanee ci suuf, parce que bi ko France yëkkatee ba léegi daal day mel ni kenn gàntalu ko, ndax Canada reconnaître na ko ni bu demee dina ci wax. Gis nga Angleterre gii tamit wax na ko ak ñeneen ak ñeneen. Lu mat juróomi réew daal fi mu nekk nii waxagul ni lii, te ñoom ñëpp dinañ dem septembre fële ca Nations Unies.
Donald Trump muy daal waxtaan naa ak Netanyahu bu baax a baax daal, maanaam mooy ñi nag centre yu mag yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fële ca Gaza daal, si lu yàggul dara ñoom ñëpp dinañ ubbiwaat tàmbali di liggéey normal. Mu ñu nag mësuma waxtaan ak waa Grande-Bretagne si lu jëm si taxawal réewum Palestine. Mu ñu nag Russie mboolem rek daal, mboolem daal dogal maanaam daal ay wàllum sanction wala lépp rek, lépp loo xam ne mën naa am sama diggante ak Russie daal, dama koy àpp ci diiru 10 fan yi nga xam ni que moom moo ñëw. Mu ne nag wàññi bi tey lay tàmbali, tey daal la ñuy tàmbali di compter ba ka muy mat 10 jours. Lu may jël nag si ab dogal ci teg ko Russie ma door kaa jël.
Sëñ Ahmadou, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Xam nga àdduna bi dañ koo tëggee noo xam ne am na essence yoo xam ne mënoo ko def ci lu dul dollar, te dollar boobu nag pour transaction yooyu jàll xaalis boobu da nga ciy fay. Moo tax rëcc américain yi yombul. Comme tey Sénégal, xam nga léegi douane bi su fekkee da nga yor sa xaalis bëgg a dem nii Dubaï wala Chine jëndi bagage, xaalis bi da nga koy fayal. Million bu ne am na loo koy fayal pour doo koo mën a génne. Soo jëndee bagage ba ñëw tamit, bagage bi bu jaaree port da ngay fay, bu jaaree aéroport da ngay fay. Waaw, kon yow dèjà bi ngay génn xaalis bi dédouané nga ko, bi nga jëndee marchandise bay duggaat tamit dédouané waat nga ko. Léegi nag Amérique nag transaction yu mag yi nag ay pétrole ak ñoom seen ak bagage yooyu yëpp fi mu nekk nii te dollar lañ koy calculer. Russie mi doon na wax naan léegi xaalisam bi dina fexe ñi mi jëflanteel di def essence ci rouble, mais comme Allemagne ak États-Unis lay jëflanteel ak Chine mi, te essence yooyu ba tey ci dollar lay amee. Moo tax kenn mënut a rëcc Amérique actuellement nii ba léegi, daa toog ci diggu bopp nit ñi, moo tax faaw dollar bi daanu.
Loolu nag mi mel ne ci Burkina Faso la xewee. Benn seen russe moo ko publier, nee na 50 soldats yoo xam faatu na ci attaque boo xam ne way yor nga naa ñoo ko def ci benn base militaire ci Burkina Faso. Loolu dina war ca nord ba, comme ni ko benn responsable lu ko waxal waxee ak ay témoins. Média lu ko yooyu nag nee nañ jamaatu Nusratul Islam ñoo ko def, nga xam ni dañoo am lié ak Tanzimul Qaida. Nee nañ tamit lu tolloog 100 ñi yoo xam way def ko di ñaawteef lañ yor ay gànnaay. Opération boobu am bokk nañ ca. Bañ jógee ci base boobu nag jël nañ fa, sàcc nañ fa lu bëree bëri, taal fa aw soora. Man nag renseignement ci wàllu Afrique moo war ko xool. Damaa xam ne ñi fa ñuy waajee déplacé ay kilomètres ba agsi fa. Loolu daal nu may nekk ci réew daal jaaxal na ma daal. Man daal population yi war nañu seetaat seen bopp, ndax jumtukaay war nañu ko yaatal ba tax boo gisee waaye def ngànnaay yoo xam ne que départ nañ ba ñoo am 1 kilomètre war ngaa mën a def alerte daal. Waaye ñi ba ne fan lañ mën a nekkee di fa waaj ba yor seen ngànnaay ci réew ba di àgg fa ñu àgg ci base militaire ba def lañ fa def. Afrique daal man daal mënumaa comprendre daal. Man daal loolu sama xel nangu ko daal, ndax day mel ne daal bu doon ñaari nit, ñetti, waaye 100 nit yori ngànnaay dugg ci base militaire rey fa 50 soldats. Ah, réew moom de bu fekkee am na kaaraange te war naa seetaat boppam. Moo tax daal li Afrique moom da ngay waaru daal. Loolu daal man daal loolu daal sama xel nangu ko daal, ndax ñoom fa ñu waajee bala ñuy départ ba agsi armée bi fekkee xam nañ ne que réew ma daa nekk conflit moom war nañoo mën a xool baax a baax ni ñuy taxawee daal baax a baax, gën a yokk seen capacité bu baax a baax ak seen jumtukaay yu baax.
Soudan kon ñaari Soudan yëpp, Soudan di nord ñoo nga cab guerre, waaye nag Soudan di sud ñoom daal ay nit yoo xam ni dañoo yoroon ay armes te seen diggante ak Uganda daal lan génnee fu si nekk daal ay soldat daal di fay génn daal di wecconte ay bal, tiirante ay bal daal moo doxoon seen diggante, ay xeex yu mit. Nee na nag ñaari kuréel yëpp ku si nekk daal am nga ay nit yoo xam ni dee nañ, ñaari kuréel yëpp ku si nekk deele nga ay soldat, boole si it am na nit ñu bare bare bari ñoo xam ni déplacé nañ fañ dëkkoon si seen côté boobu nga xam ne ñaari armée yi doon nañ fa xeex, muy Uganda ak Soudan du Sud. Nee na nag Soudan moom ñoom nee nañ seen officier yi wax nañ Uganda nan dakkal guerre bi, après nag suñ paree ñu ubbi benn enquête pour xam daal kan moo njëkk a tàmbale guerre bi si ñoom ñaar, wala boog lan moo njëkk a sabab weccante yi fetal yi nga xam ne que doxoon na suñ diggante. Yal na Yàlla yërëm Afrique gi ci Yàlla.
Jàppante mété mété moo am noonu waa daal himma fii na mi xewee ca Grèce, mooy Yunaan, ci île bi ñuy wax Rhodos. Jàppante bi li ko sabab nag mooy diggante way manifestant yi ak police yi ñoom la. Benn bateau touristique mooy safina siyaaxiya bu Israël. Waaw, moo tax ne ko réseaux sociaux yi waxee ci île boobu di Rhodos. Jàppante mété mété la ak force yi nga xam ñooy jànkuwante ak jafe-jafe yi ci benn ñaxtu boo xam ne nii ñi koy ñaxtu ci gaal googu wala bateau boobu nga xam daa agsi foofu yi, bateau Israël nga xam bateau touristique la bu Israël, ñu bañ mu agsi foofu nag moo tax ñuy jàppante. Jàmmaarloo boobu waral na nag ñu arrêté 13 personnes. Ful boobu nga xam moo doon manifester tamit buux nañ leen bañ dem ca ginnaaw ginnaaw, sore nañ fañ doon manifester lu tolloog 2 kilomètres. Nga xam ne mbir mi dañ ko internationalisé, mooy affaire bande de Gaza bi. Fi ni nii àddina bi moom ñi gën a xeex xeex bi nag mooy ñi dul ay jullit, nga xam ñoom wàllu nit nit moo tax ñu xeex, pour droit humanité moo tax ñu xeex, waaye ñoom waxuñu ay lislaam dara. Réew jullit yi nag moom néewaa na sax ñoom yéen taxawaay ñoom ko ci bu baax a baax, waaye ñi nga xam ne ay jullit moom dañoo xeex façon bu ne, xeexee nañ ko nu ne, manifeste bu ne defee nañ ko façon bu ne ci man phénomène bu ne ngir bëgg ñu kii artistes yeeg footballeur yeeg nangam naam yu ne, waaye umma islamique bi moom day mel ne daal moom yi fi seen combat waaw doy waar.
Serigne Thioune, xam nga ñoom grande puissance yi ñoom dañoo war a am fulla ni Amérique tegee politique am ba États-Unis xaalis boo fa dugal bu dul dollar du la amal benn njariñ, ñoom ñu def ko seen dëkk yii, ñu ko yor dollar boo ñëwatee ba ca aéroport bi dugg. Waaw, parce que monnaie bi moom tant que yaa ngi ci def essence dañuy xam sa chiffre d'affaires fu mu toll. Tey jii yow bu fekkoon saa boo wàccee ñëw ma wecc la, dinaa xam li nga am. Te loolu ñoom liñ ciy perte xam nañ ko bu baax a baax a baax ak li ci Amérique di gagné. Chine nag ñoom 2015 dañoo defoon politique boo xam ne mooy enfant unique, famille bu nekk benn doom ngay am. Gis nañ ni loolu nag ay loraange yu bare bare la leen jural, parce que lu mat 310 millions ci seen population bi am nañ 60 ans, te gis nañ ni ñoom dañoo doon xeet woo xam ne dañoo gaaw a màgget. Léegi nag loolu dindi nañ ko tey, képp koo xam ne daal moom fexe nga ba sam njur di yokk, gouvernement bi dina la jàppale at mu nekk lu toll ci 420 euros ba keroog xale bi di am 3 at. Loolu xam naa boo ko xoolee du sori ay 273 000 par xale.
Alhimma tey jii di àllarba 4 fan ci safar 1447 hijri, nekk 30 fan ci weeru juillet 2027 miladiya. Kii benn activiste la boo xam ne mooy attaqué Ben Xafir, ne ko anta facile, yow ku échec nga, yow ku échec nga, billahi wax nga dëgg. Benn activiste ñu ko wax Mohamed Hayib, Mohamed Hayib. Ah, Mohamed Hayib bi nag moom la ñuy wooyee ministre TikTok, daa wena wasiiru TikTok, ministre TikTok wala maanaam dañoo wax ministre TikTok, daal ne almasit mooy activiste muy Mohamed Hayib bi. Moom nag mooy attaqué Ben Xafir ci biir bi muy wisit. Moom Ben Xafir dafa ñëwoon doon wisit benn village bu ñu naan Touba Assane Gharia. Village boobu nag mi ngi nekk ci biir occupation bi, ci biir fi ñu occupé ñoom, ci ginnaaw ay décision yoo xam ne dañ ko jëloon ci mabbu ay kër, ci ne ñoom ci di woote daal di demande ne dañ fay tabax sans permis wala sans autorisation. Waaw, nga xam ne kër yooyu ñu tabax daal, kër yooyu ñu màbbu, ñoom li ñu wax mooy dañ koy tabax. Tabax bi nag, tabax bi liñ ko màbb gi ñu ko màbb ngir tabax ko nag, amuñ ci benn autorisation, mooy sans autorisation wala sans permis. Loolu nag mooy seen mbaax, moom yàgg nañ ko def. Activiste bii nag moom di Mohamed Ay bi, moom bi mu gisee kii di Bon Xafir, Bon Xafir da ko doon attaqué, di ko attaqué, di ko wax ne anta facile, ku échec nga yow.